Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ginnaaw bu nu sante Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci Yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dellu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, waaye ñaanal mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne bis bii di bis bu mag, di bis bu tedd. Tey jii Baye Fall yi ci njiital sëñ Modou Mbenda Fall, ndigal loolu nga xam ne jëlee nañ ko ci Cheikh Mamadou Mountakha ngir setal dëkk bi. Tey jii nag mooy bis bi nga xam ne moom lañ doon bale ak a bay fee nga xam ne moo di Baqiya. Liggéey bi nag mi ngi noonu, gis ngeen ko, amal nañ ko ci amalin wu rafet. Mbokku taalibe yi, rawatina Baye Fall yi, ñëw nañ ko ñoom itam defe ko ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee fii ci Touba Baqiya. Gis ngeen liggéey bi, dogu gi nga xam ne moom lañ ci am, waaye jaayante gi nga xam ne moom lañ ci am. Kon incha Allahu rabbi dana leen bàyyil ak Jant bi TV ngir mu topp leen liggéey bi nga xam ne moom la fi Baye Fall doon amal tey jii.
Ndax tey ku xam tey Baqiya, tey ay kilifa ñu ngi fi tëdd, ay góor Yàlla, ay nit Yàlla, Baye Fall yi ñëw tey di ko yeesal. Waaye nag di yeesal dëkkub Sëñ Tuubaa bi, ndax Sëñ Abdou Lahad kat wax nañ ne mas naa génn ci këram gi, gis ay soxna yuy lay suufu jumaa ji, mu ne ñee lu ñuy def, ñu ne ko dañuy lay, mu ne waat naa ne ëllëg kenn du ci layoo. Maam si wax ne naafeq mën naa génne deret, waaye doom mënut a génne ñaq. Daañ ne doom yéen ñi ñaqal Sëñ Bàmba nag mucc ngeen ci naafeq. Kon képp kuy ñaqal Sëñ Tuubaa mucc nga ci naafeq.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit ñi ak mbokki Baay Faal yëpp, di wax ne tey nag tawfeex ji nga xam ne moom lañ ci dajal ci ngërëmal sëriñ bi mooy di ñaanal ñëpp liggéey bi nga xam ne tey door nañ ko, muy ñëw fii ci mbalem Baxiya. Kon nag nañ xam ne lii liggéey la boo xam ne waruñu koo fowee, waruñu koo fowee, parce que liggéeyal Sëriñ Touba moom kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Touba dafa am fay. Te li mu waxoon ci yonent bi rek, inni bi mat ci ayanturit yi, waxoon ne su may tagg rasulillahi maa ngi janoog bénéfice ba. Kon képp kuy liggéey Serigne Touba da nga xam ne bénéfice ba yaa ngi janoo ak moom. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen wax ne lii rek lañ fi am muy liggéey Serigne Touba.
Rahmaani rahim, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax, di jël ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, am mbégte bu baax a baax di bokkaat ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall, muy yeesalaat Touba. Tey nag ñu xëy fi nga xamante ni mooy Baqiya, fi nga xamante ni fi la murid yi di dalloo di xaar ëllëg ca àjjana ja. Tey am mbégte bu baax a baax di wax ci micro bi nga xamante ni mooy Jant bi. Boo xoolee Baye Fall ni ñu fi ñëwee ak ni ñu engagé woo ak ni ñu amee détermination. Te ni liggéey baa ngi ci loxoy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ñu koy yàggal, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, si la sëñ Alaaji Baara sant murid yi, Baye Fall yi, ñu yeesal Touba bu màggal Touba jub see. Boobu ba léegi nag képp ku fi nekk Serigne Touba rek yaa ngi wëyal loolu noonu di ko santaat Baye Fall, ñu koy defee na mu waree, di ñëw Touba fépp, ruq rek ko yëpp ñu dugg fa, génne mbalin ba mu set wicci, boole ci ànd ci ak xol bu sedd ak mbégte.
Ñun nag wax dëgg Yàlla am dañuy ay tout tànk yooyu ñu am si ne lii rek moo ñu war, te buñ ko defut it wàcc ñu fii, jëfee wuñ ko rek wàcc ñu, muy ñu digal ñu, ñu sañ koo jëfee ji. Ndigal nag moom jëfee dong lañ ci xam, te ñun it loolu lañ ñu sàkkee ngir Cheikh Fall. Ñun ba ñu sàkk suñ jëmm ji, digal dong nga tax ñu sàkk ñu, sàkkee wuñ ñu leneen. Suñ ko noppee def rek yam ak ñeneen.
Ñun soxna yi ñu àndal yëpp nag, kenn ci duñ gis ci lu ñuy tere kenn, bañ duñ tere dara. Tubaarkàlla macha Allah, loolu dañ koy sant sëñ bi nag, moo nu ko defal. Du sunu ngóora, du sunu njàmbaar, sëñ bee nu ko dimbalee. Yal na yàgg te sax, barke Cheikh Fall. Di ñaanal sunu sëriñ si nag yàgg lool te wér, barke Cheikh Fall. Te ñaanal Sëriñ Touba mi fi nekk, mu duñu yàgg a jox ay ndigal, ñuy jëfe ndigal yooyu. Tubaarkàlla, ndax ndigal lu ñu jëfe rek, tubaarkàlla macha Allah, ndigal la, ay xéwal lay doon ci ñun, sotteeku ci sunu kaw. Kon noo ngi ñaan Sëriñ Touba diñu jox ndigal waa kër Cheikh Ibra, nuy di ko jëfe te ànd ak wér ak wér.